Musoo ñaan baat.
Musuma fase, musuma.
Musoo fanaan
Man congé, sëy duma ci jël congé, damay retraité. Bu ma demee ba xam ne lii mënatut a dem, ma taxawal ko ba noppi nag rafetal la ca des. 5 minutes avant ma lay jël, ñaanu sama sëriñ boobu laa raayoo ñëw jël la.
Ndeysaan.
Léegi la départ fii ci sama boutique.
Mooy ka nga doon sëyal 18 at.
Ginnaaw bi sëy bi jeexee, damaa jël sama àddiyee ñëw ci moom, sukk def at lamtu nafsi li ñuy def jébbul.
Ah, déedéet, man di xaar.
Day waaj a màggal.
Non, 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 mais maanaam da nga sëy ak góor 18 at, ginnaaw bi ngeen tàqale ko, nga def ko sa buntu ci Seexul Xadim Cheikh Ahmadou Bamba, mu doon sa sëriñ. C'est tourne dans ma tête. Leeral ma loolu nu mu demee.
Na mu demee mooy ànd bu rafet, dara ñaawul, jéppiwuma ko ci dara, jéppiwuma ci dara.
Ah, xaaral ma laaj laaji xale. Kon kay lu tax ngeen war a ci sëy bi ku nekk de?
Yàlla buur bi moo ko jeexal. Ndekki nañu ba suur, tàqalikoo.
Mami, man dof laa bu amul xel. Soo ma waxee wax bu rafet bii te xaw ma lu tax nga tas, daf may jaaxal. C'est vrai que c'est pas mon problème, mais koo sëyal 18 ans, musoo guddee àll, musoo fay, musoo ñaan baat, nga pare jàppaat ko sa sëriñ, dama réer. Ferme-moi moo ci tegu de xanaa.
Àpp bee jeexoon ndax damaa waroon a jur Maulana Cheikh Ibrahima Niass te moom wartoon a doon baayam.
Ah, yomb na de. Fi nga ko wiiri nii moom yomb na moom. Yaa ngi ñuy jaay ne yaa ñu mag dëgg nag, def ñu ay bébé di këlëmati ñu suñu xel yi. Mais boo ko bëggut a wax, ñu may la loolu, mais mënuma comprendre. Dama waroon a jur bàyyi doon papa, mais pourquoi?
Ñaanuma ko de. Ñaanuma ko de, damaa waroon a jur Maulana Cheikh Ibrahima Niass, mu bokk ci njabootuk Cheikh Ibrahima Niass te du doon par trois, te moom wartoon a doon baayam te ala kulli xaal dafa waroon judd.
Loolu dogal Yàlla la.
Kon faaw.
Loolu dogal Yàlla la.
Lépp dogalu Yàlla la.
Non, mais ci nit.
Lépp dogalu Yàlla la.
Mais ci nit ak nit lan la quoi? Seetaane moo dugg seen diggante.
Nit ak nit amu fa, buumuk sëy nit ak nit amu fa.
Ah mami nag, may ma nag, man nag suma xel yeggul foofu. Xam nga yow da nga am xam-xam te man xaw ma dara. Nit ak nit ñooy sëy di. Yaa doon jabar ji, mooy jëkkër ji di. Yéen a ko sëy.
Aras lañ koy takkee, aras lañ koy takkee, aras lañ koy tasee. Gis nga ñaar ñu ànd dem tribunal depuis 2 ans, ña nga fay dem ak a ñëw. Sëy ba lànk ne du tas, te buñ duggee ci kër gi yat yi jóg. Ay nit ndekki nañ ba suur, sëy ba tas ndax buum gaa jeex.
Mais ci quelle base?
Amul benn base. Lu tax kenn du ko wax sa waajur, kenn du ko wax Yàlla.
Mais sëy bu tas am na raison, parce que l'islam moo ñu jàngal sëy ne balaa sëy di am day am seede, day am ñaari ñi concernant nangu, dafay am can. Lii la l'islam jàngale. Mu ne bu tas waree am, faaw seede am, tas am, te day am bâche yu tax jigéen war a ñaan baat, dafay am bâche yu tax góor war a fase. Lii l'islam a ñu ko jàngal. Mais l'islam waxul ñu ne sëy su jeexee rek Yàllaa ko dogal. C'est pas ça, c'est faux quoi.
Waaye yow foofu nga ci mën a yem. Sëy duma ci jël congé, damay retraité. Bu ma demee ba xam ne lii mënatut a dem, ma taxawal ko ba noppi nag rafetal la ca des. 5 minutes avant ma lay jël, ñaanu sama sëriñ boobu laa raayoo ñëw jël la.
Ndeysaan.
Léegi la départ fii ci sama boutique.
Mooy ka nga doon sëyal 18 at.
Ginnaaw bi sëy bi jeexee, damaa jël sama àddiyee ñëw ci moom, sukk def at lamtu nafsi li ñuy def jébbul.
Ah, déedéet, man di xaar.
Day waaj a màggal.
Non, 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 mais maanaam da nga sëy ak góor 18 at, ginnaaw bi ngeen tàqale ko, nga def ko sa buntu ci Seexul Xadim Cheikh Ahmadou Bamba, mu doon sa sëriñ. C'est tourne dans ma tête. Leeral ma loolu nu mu demee.
Na mu demee mooy ànd bu rafet, dara ñaawul, jéppiwuma ko ci dara, jéppiwuma ci dara.
Ah, xaaral ma laaj laaji xale kon kay lu tax ngeen war a ci sëy bi ku nekk de?
Yàlla buur bi moo ko jeexal. Ndekki nañu ba suur tàqalikoo.
Mami, man dof laa bu amul xel. Soo ma waxee wax bu rafet bii te xaw ma lu tax nga tas, daf may jaaxal. C'est vrai que c'est pas mon problème, mais koo sëyal 18 ans, musoo guddee àll, musoo fay, musoo ñaan baat, nga pare jàppaat ko sa sëriñ. Dama réer, ferme-moi moo ci tegu de xanaa.
Àpp bee jeexoon ndax damaa waroon a jur Maulana Cheikh Ibrahima Niass te moom wartoon a doon baayam.
Ah, yomb na de, fi nga ko wiiri nii moom yomb na moom. Yaa ngi ñuy jaay ne yaa ñu mag dëgg nag, def ñu ay bébé di këlëmati ñu suñu xel yi. Mais boo ko bëgg a wax ñu may la loolu, mais mënuma comprendre. Dama waroon a jur Baay Ñas doon papa.
Ñaanuma ko de.
Mais pourquoi?
Ñaanuma ko de, damaa waroon a jur Maulana Cheikh Ibrahima Niass mu bokk ci njabootuk Cheikh Ibrahima Niass te du doon par trois, te moom wartoon a doon baayam te ala kulli xaal dafa waroon judd.
Loolu dogal Yàlla la.
Kon faaw.
Loolu dogal Yàlla la. Mais Non, mais ci nit.
Lépp dogalu Yàlla la. Lépp dogalu Yàlla la.
Mais ci nit ak nit lan la quoi? Seetaane moo dugg seen diggante.
Nit ak nit amu fa, buumuk sëy nit ak nit amu fa.
Ah mami nag, may ma nag, man nag suma xel yeggul foofu. Xam nga yow da nga am xam-xam te man xaw ma dara. Nit ak nit ñooy sëy di. Yaa doon jabar ji, mooy jëkkër ji di. Yéen a ko séq.
Aras lañ koy takkee, aras lañ koy takkee, aras lañ koy tasee. Gis nga ñaar ñu ànd dem tribunal depuis 2 ans, ña nga fay dem ak a ñëw. Sëy ba lànk ne du tas te buñ duggee ci kër gi yat yi jóg. Ay nit ndekki nañ ba suur, sëy ba tas ndax buum gaa jeex.
Mais ci quelle base?
Amul benn base. Lu tax kenn du ko wax sa waajur, kenn du ko wax Yàlla.
Mais sëy bu tas am na raison, parce que l'islam moo ñu jàngal sëy ne balaa sëy di am day am seede, day am ñaari ñi concernant nangu, dafay am can. Lii la l'islam jàngale. Mu ne bu tas waree am, faaw seede am, tas am, te day am bâche yu tax jigéen war a ñaan baat, dafay am bâche yu tax góor war a fase. Lii l'islam a ñu ko jàngal, mais l'islam waxul ñu ne sëy su jeexee rek Yàllaa ko dogal. C'est pas ça, c'est faux quoi.
Waaye yow foofu nga ci mën a yam.